Xam nga sëñ bi, avant loolu, Masaalik bi mu koy tàmbali, li mu ko tàmbalee mu yéeme: rabbana ij'alna minal muttaqina allazina tataqabbalu minhum, ca introduction bi. Xam nga Yàlla mu ne innama yataqabbalu llaahu minal muttaqina. Mu ne nag rabbana ij'alna minal muttaqina allazina tataqabbalu minhum. Waaw, foofu rek boo xoolee di nga ko fa gis.
Waaw, dikkal ci introduction bi si Masaalik bi, dikk si.
Waa, gis nga.
Bismillahi rahmaani rahim.
Mu indi mu jëntalu sóoratul kii, sóoratul Kahf, yaakaar na fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan.
Sallallahu ala sayyidina
Gis nga, mu ne allahu rabbi wala ushriku bihi shay'an, Yàllaay sama borom, duma ko bokkaale ak dara, wala hawla wala quwwata illa billah, amut déet pexe, déet kàttan lu dul Yàlla. Wala allahuma yow Yàlla, ij'al naa ne def minal muttaqiina, ci waay ragal Yàlla yi. Allazina, ñi nga xam ne tataxabbalu minhum, mooy innama yataxabbalu llahu minal muttaqiina. Xoolal lim ci teg: wala tajalna min allazina dalla sa'yuhum fil xayaati dunya. Yàlla boo ñu boole ci ñi nga xam ne dañoo sànq seen jëf ci dunduk àdduna gi. Te li ci gara woohum xoola yaxsibuuna, ña ngay njort ne annahum yuxsinuuna sunan, seen jëf daal rafet na, mooy ña ngi dund Alxuraan, ña ngi dund sunna, ñoom ñoo tege ci yoonu Yàlla ak yonent bi.
Wahabisi.
Allah.
Mooy wahabisi, maanaam ñi jàpp ne ñoom ñoo nekk ci dëgg, keneen ku bokkut ak ñoom ci caaxaan nga ne.
Gis nga ñaan yi dafa am solo. Ndax minal muttaqiina ndekete nag mooy jàngale tasawuf. Daa wax ci beneen téere, defe naa mu leen sudóor la: alhamdulillahi lazi tasawufa jaalahu ilma tuqaa wa sharafa. Jaalahu ilma tuqaa, xam-xamu ragal Yàlla, wa sharafa, tam teddal ko. Léegi boo gisee yi nga doon lim léegi ci sumtun wa jooxun tawiloon ba doo saxarun, loolu. Loolu xam nga ne am yambar mënu ko téye sa làmmiñ.
Déedéet, waaw.
Xiif bu gudd, xiif rek te Yàlla tax, takk sa biir comme ni ko yonent bi daan defee. Foog guddi yi nag ni ñëpp yi nelaw, xëcc seeni malaan, yow nga jóg di kii waxus waxuslatun beru an siyooxin bil isaaraat ñeent yii.
Waaw, yambar mënu ko de.
Yambar mënu ko. Moo tax nag da ngay gis ku bind ci ab kiyam, profil am, daaj ji tasawuf. Man ko yaa ngi daaj ji ñeenti ponk yoo xam ne nii yonent bi moo ko jàngale.
Allahu akbar.
Moo tax li nga doon wax léegi, ñoom mujj gi ñuy nar a am mujj gu bon la, parce que yow yaa ngi weddi loo xam ne nii mooy sunna dëgg-dëgg doxalinu yonent bi, ndax yonent bi dañ koo laaj bi maanaam nee nañ Sidna Jibril dafa ñëw ne ko ñu soppi la montagne or, mu ne man àdduna dama fay mel ni kuy tukki ba yem ci ak garab rek di noppalu, damay jugaat dem. Kooku moo dund tasawuf dëgg, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Loolu nag la mag ñi roy ci ñoom. Moo tax ya daan feeñ ci saxaaba yi di feeñ ci ñoom. Léegi nag ñi nga xam ne xamuñ dara ñoom lu dul maanaam pratique yi nga xam ne mën nañ koy defandoo ak am naafeq. Xam nga jullit dafa war a jomb loo xam ne nii da nga koy defandoo ak am naafeq rek. Il faut nga am lu la identifier, lu la différencier ak am naafeq, parce que daa am lu Yàlla wax ne naafeq mënu ko. Yow yu jullit bi da ngaa war a fexe man loola muy di tudd Yàlla lu bëri, wala yazkuruna la ilaa xalilan. Yow da ngaa war a feeñ ci loolu. Xoola xoola tasawuf ni ñuy tuddee Yàlla. Demal ci jàkka yi, ñan nga fay fekk ñu yor kurus yi di naasiril xaq bil xaq di allah allah? Ñoom dañ koy bañ te nee nañ ñooyu bidaa la. Su julli ci yonent bi ak tudd Yàlla noonu bi. Wa man nazlamu mimman manaxa masajida la ay yuzkara fiha ismuhu, turam la wax de. Waaye Yàlla nu mu tudd yow lu dul allah?
Xaw ma ko de.
Yàlla allah la tudd te moom ismu la wax, aw turam waxul. Xam nga ñoom dañuy bañ ismul mufrad, naan boo waxee allah da nga cee war a teg dara. Ak ñaan wala ak subhaana yooyu, yëfi dof yooyu, seen wax yooyu. Kon weddi nañ Yàlla foofu. Moo tax li sëñ bi wax, booy dee di ngay deeyaale ci bàkkaar, parce que waman nazlamu, yaa ngi tooñ ku la dàq tooñ amut. Tooñaange googu ngay deeyaale, parce que Yàlla dane nañ tudd sama tur, yow nga ne buñ tudd tur Yàlla. Loolu bi daal allah allah baaxut. Ah, yonent bi taxaw ne laa taqumu saaxatu xataa yuxaalu fi lardi allahu allahu. Noo nga ne loolu laa ilaha illa laa lay tekki.
Est-ce que
Am na beneen xadis buy ñëw di ko leeral. Yow da ngay fontoo yonent bi, yow yaa ngi taawil di te yéen da ngeen ñu doon tere loolu lépp rek ngir bëgg a dajji lu sax ci diine ji. Loolu nag ku ko def ay musiba mooy daje ci yow. Moo tax beneen bi sa xol day wow koŋ, moo tax nga mën a tim ku naan laa ilaha illallah nga rey ko te defu dara. Mooy liy xew ci ñoom. Moo tax dëkk boo ne kenn du fa am jàmm, te lislaam di diine jàmm. Gis nga yii résultat yi moo amut ci ñoom, te résultat yi alhamdulilah su fi yanke yi Liñ leen xas xas, loolu dafa feeñ ci ñoom. Ab taalibe tasawuf nga mën a gis, moo xam murid la, moo xam tijaan la, nga tooñ ko tooñ ba mer, nga ñëw jéggalu ko, mu jéggal léegi. Nga laajte ci yoonu Yàlla, mu weq lim yor lépp joxe. Yaa ngi dégg?
Allahu akbar.
Ñoom mënuñ ko. Xoola si, xoola projet yi tasawuf yi, jumaa ji ci Tiwaawan, da ngaa yaakaar ne wahabis mën na koo tabax ci Sénégal? Du dañoo ñàkk de, docteur lu ak bëri xaalis. Gis nga oto yi ñuy dawal ñoom merke bi, waaw, duñ génne alal ji jox ko Yàlla suñ borom. Seydina Ousmane de noonu la defoon ba yonent bi ne maa darra bam na Affaana maa yafalu ba'dal yawmi. Ousmane mënatut a def lu ko lor. Bis ni ki tey, if'al maa shi'ta yaa Ousmane, xad radiyallahu anka, ngërëm Yàlla gërëm ne la. Loolu Ousmane doon def, kan nga gis mu koy def lu du waa tasawuf? Génne sa alal yëpp joxe ci yoonu Yàlla.
Day mel ni sëñ Xalil, maanaam laay jël sunu borom naan fa waylun lil musallin allazina hum an salaatihim saahun allazina hum yuraa'un wa yamna'uuna al maa'un, maanaam wa yamna'uuna al maa'un. Ah, Yàlla na si Yàlla musal. Day mel ni ñoom boo gisee sax comme nga jël ay millions di ko def si jàkk, si néegu Yàlla, dan naan déet, loolu daa xaraam, loolu yàq.
Waaw, di ko tuddee ay puuk rek, ay ngisal ak ay dañ leen di exploité rek. Waaye ñun dañ ñuy exploité. Ñun de dañoo gis ci aaya wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu aw kama xaala.
Waaw.
Ñun ñuy joxe, affaire yi di yokk. Kon kay résultat aaya alxuraan ma ngi feeñ ci ñun. Yéen joxewu leen, ëppale wu leen ñu dara.
Dëgg.
Mais loolu dañu ko seetaat gars yi. Da ngay gis wahabis naan la yéen dañ leen exploité, nit toog ngeen di liggéey di ko jox. Waaw, man maa ngi liggéey di jox sëñ bi, mais yow tane woo ma ci àdduna. Maanaam yow sax maa la tane ba pare, man maa ngi am yaakaar ci li may joxe, yow joxe woo dara. Gars yi duñ jàngat loolu. Wahabis maanaam jàppuñ fenn fu baax, jàppuñ ci dara.
Am na benn
Parce que l'islam bu leen yaakaaroon. Waaw.
Am na benn kii, benn mooy benn waajoo sama sant Jàllo, mu ne maa da ngay gis ku faatu nii, ñuy dem ci xabaroom di fa sànni xaalis.
Di fa sànni xaalis naan fan la, ndax waa ji day génne loxoom di ko jëlaat. Xam nga ñoom ay dof lañ ñuy jàppee yu bon a bon, te fekk ñoo leen ëpp xel 100 000 yoon. Ñoom fi mu ne nii xamuñ ne jumaa jooju dafa am entretien bu muy laaj. Jumaa jooju dafa am ñoo xam ne nii bu ñu xëyee, est-ce que xam nga ne jumaa Tuuba am na 28 personnes yoo xam ne nii heure bu ñu xëyee jàng alxuraan ba ngoon ñu dem ñibbi, mooy seen liggéey. Maanaam comme ni ngay xëyee di liggéey mécanicien, ñoom amuñ beneen liggéey. Sëñ bee leen yoral seen dund, moo leen yoral seen kër, yoral leen seen lépp. Ñooñu ñoom xalaatuñ ko. Ñooñu xam nga luy seen liggéey, saa yu ñu xëyee di jàng alxuraan rek, juróomi kaamil ci journée bi, lu mu néew néew danañ ko jàng.
Allahu akbar.
Buñ paree ñibbi, ñu wutal leen foo xam ne nii pour ñoom kese la, kenn du fa dugg ci biir jumaay Tuuba. Xoola mu seddal ko ba mu sedd, ventilo yaag yëpp di daw, ñu tegal leen fa ay ku nekk sa kaamilu alxuraan, tegal la fa àlliwa, tegal la fa si jaara gu nooy ngay toog, xéewal yi di ñëw, café yi ak bernde yi. Yow moom sëntuñ la dara, del jàng alxuraan. Ñooñu noona alal jooyu ñuy sànni ci bàmmeel yi dañ leen ciy jox. Courant bi jumaa ji xam nañ ñaata la. Courant jumaa ji ku ko joxoon wahabis yi mënuñ koo fay weer, courant ñaari weer ya, maanaam facture bi mënuñ koo fay. Maanaam dañuy gis mbir ci internet bi, xamuñ lu mbir mbiroo, defe nañ ne taalibe yi ay dof lañ, dañuy dem ci bàmmeel di sànni xaalis, di ay con lañ, fekk taalibe yi mën nañ leen a jënd.
Wallahi.
Léegi nag lii nii sëñ bi ne bi yi wasasu bunyaanul wilayaat, fondement tabaxu wilaya ci yi ñu ko war a tabax, wahabis amu ci benn. Damaa gis benn wax ancien wahabis, France la nekk, mooy bu ngeen duggee documentaire da ngeen bind "Quand j'étais wahhabiste", bu ngeen duggee YouTube da ngeen gis ay français yoo xam ne ni ay wahabis la. Mu ne moom professeur bi ko doon jàngal da koy wax chaque jour ndax est-ce que telle chose est bidaa, loolu rek la koy wax, ndax nangam bidaa la. Professeur bi remarqué ne moom du ko laaj leneen lu dul loolu ci diine l'islam, ndax nangam bidaa la, ndax nangam bidaa la. Mun na ko yow tu fréquentes de mauvaises personnes, yow ñi ngay fréquenté baaxuñ. Naan ko yow est-ce que ñi ngay fréquenté dinañ wax ak yow naan la ay naafila guddeeg ay zikkër tudd Yàlla ay nangam ak ay joxe sa alal? Nee na affaire bi da koo def choc, ndax moom xamutoon loolu. Ñoom bidaa shirk rek, bidaa shirk, te yépp ci jullit lañ koy jëmale.
Waaw.
Nee na nag loolu moo déclenché xalaat ci moom, mais man lu tax man kon gars yi duñ toog di waxtaane zikkar, te ñun buñ ñun loolu la ñuy waxtaane, te ñoom nee nañ loolu bidaa la, toog salaatu ala nabi de baax na, salala zikkar bii de boo ko defee nangam, ñoom loolu ñee nañ bidaa la. Gis nga gars yi dañoo faussé dès le départ, seen fondement moo baaxul.
Dëgg la.
Parce que fondement jullit mooy yéene ju rafet. Ba ci ki nga xam ne ni da ngaa jàpp ne dafa réer sax nga ni ko ñoddi, waaye nan nga jógee ne da ngay Doxal alxuraan ak sunna, yow sa yéene mooy di saaga ay sëriñ ak di weddi ay sëriñ. Diine du weddi kese. Diine da ngay ñëw jàngale dara sax ne jàpp leen ci lii. Wahabis lan la teg ci loxoy jullit ñi? Wax leen ma ko lu dul rayaate. Maanaam lii la wahabis yi di jëf te luy moo leen wóotale keneen ku dul jullit. Man de boo ma laajee lu sufiyanke yi def, ma wax la ko, mooy di tudd Yàlla suba ak ngoon. Uzkurullaha zikran kasiran gi Yàlla wax, dañ koy def. Ba pare am kilifa, atii'u llaaha wa atii'u rasul wa ulil amri minkum, ñu am ay kilifa yu leen di digal ñuy def, ñu leen di tere ñuy bàyyi. Xoola, innal murida saadiqa iza arada lintifaaha yaxtaqidu bi cheikhihi annahu wasitatun baynahu wa bayna rabbihi wala yamuruhu bi cheyin illa bi iznillahi. Nee na mu murid, ab taalibe bu bëggee jariñu, day jàpp ne kii mooy waasitaam, moo dox digganteem ak Yàlla, te du ko digal lu dul lu ko Yàlla digal. Wala yanhaahu an cheyin illa bi iznillahi, fa man kaana aqidatuhu hakaza. Nee na képp koo xam ne nii lii mooy sa pas-pas, kooku di nga làq ay ngëneel. Waaye nag mu teg condition: wa wajaba taatu man yaxfu rasul. Ku ñuy topp mooy ku teg tànk mu fu yonent bi teg sa tànk. Salla alayhi man bihi yax bu bisul min ru'asa diini zil kamali man laa yura minhum siwal jamali. Man araada al wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin hani sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada. Allahu akbar. Kama yurabbihi bi tarkil haada. Xoola gone sufiyanke yi buñ jàppee gone wahabis yi liñ leen wan. Xoola gone wahabis bu ko gone sufiyanke jàppee, li mu koy bëgg a wan ci xam-xam, da koy bëgg a rey. Lu tax? Yaa maxsara subaani in xiftum xajal fa xaddimu ta'alluman ala xamal. Ku ragal gàcce jiitalal xam-xam, te sufiyanke dafa ragal gàcce. Wahabis nag gàcce du ko déranger, defu ko dara, amut problème am sax. Wahabis moo mën a ñëw léegi wax aw kàcc ne la sa sëriñ nee na moom àdduna ak alaaxira. Nga ne ko fan la ko wax? Mu ne la malakani dunya wa uxra samadu, dagg bayit bi. Mu ne nga ne ko maa hindahu lixtaaruhu Muhammadu nag noo koy def? Wala mu wàcc ndànk, xam na ne da doon fente waaye du ko tuub.
Wallaay.
Malakani, Yàlla may na ma asamadu, moom Yàlla mi kilifa gi, maa la nga xam ne ixtaaruhu Muhammadu, yonent bi tànnal na ma ko. Xaala Fii dunya wa axira, dunya wa uxra, nga def ko moom mu nekk mafool te waru ko woon a nekk.
dagg bi.
Loolu bay loo def kàcc kàcc yu rëy nga wax ko wala yow mu ne damaa juumoon, tuub ko te xam ne aw fen ak wax ci maanaam xormaay jullit, surtout ku génn àddina, loolu lu danger la, parce que yow man xam di nga taxawaat, waaye yoonam nekku ci. Day indi sëñ Sambay naan la sëñ Sambay daa wax lu nduroog loola. Yow sëñ Sambay nga doon wax wala yow sa bopp nga doon waxal? Loolu mooy wahabis.
Wax dëgg, waaw.
Waaw. Sëñ Saliou, yaa may
Waaw, xam nga mu teg ca daat ne, waaw, maa ngi lay dégg bu baax. Mu teg ca daat ne, xam nga li tax ñi nga xamante ne nii dañoo réere lii lépp, lii maanaam ñi nga xam ne dañoo réere tasawuf, lii moo tax ñu réere tasawuf. In jahilu tarsiduhu lil xalq wa fadluhu allazi bada bil xaq. Bayit boobu bayit bu yéeme la, bayit bu yéeme la. In li am ba am daal moo di jahilu dañoo réere ne dañoo réere tarsidahu ak gindeem lil xalqi ñeel mbindeefi.
Mais am na Am na lu nekk ci ginnaaw de, sëñ Saliou.
wa fadluhu ak ngëneelam.
Bayit bii nii ñëwaguñ ci da wa baaduhum yasummu anhu nukra ka anna fil uznayni minhu.
Waaw, ka anna fil uznayni minhu waqra.
Alxuraan a ngi noonu.
Waaw, mu ne wa baaduhum, ñenn ci ñoom, yasummu dañ koy tëx. Booy waxi tasawuf dañuy mel ni ñu du jël seen loxo yi def ko ci seen nag nopp ya daal, comme yonente Yàlla Nuux ba muy woo aw ñoñam, dañoo jëloon seen loxo ya sakk ko ci seen nopp ya, bañ a dégg la ñuy wax. Yaa ngi dégg? Anhu walif tasawuf nukkuran, ngir weddi ko, ngir ak ngir weddi ko képp, weddi gi ñu weddi tasawuf.
Jaalu asaabi'ahum
jaalu asaabi'ahum fi adanihim, fi adanihim, mi ngi noonu.
Allahu akbar.
Moo tax mu ne wa baaduhum, ñenn ci ñoom, yasummu dañ koy tëx, yasummu dañuy tëx.
Même alquran.
Anhu walif moom nukkuran ngir ak weddi. Indi la lu mel noonu. Waaw, mi ngi noonu. Am na ñoo xam ne weddi gi nga xam ne weddi nañ tasawuf moo tax boo bëggee wax ci ñoom loo xam ne lu leer naññ la sax, dañuy dal di tëx bañ laa déglu. Ka anna fil uznayn, dafa mel ne dafa nekk ci seen ñaari nopp ya, minhu waqaran, loo xam ne waqar bu ñu joxee mooy tëx. Dafa mel ni seen ñaari nopp ya dafa tëx, dañoo mel ni daal ku tëx. Waaw.
Dañoo mel ni ñoo xam ne dañoo tax mënuñoo dégg, te loolu dara waralu ko lu dul rek, dégg nga maam, bañ gi ñoo xam ne dañ koo bañ tasawuf. Wa baaduhum, ñenn ci ñoom nag, yaquduhu mooy dañ koy jam fii ñeel ko jëxëran, di ko biral. Am na ñoo xam ne dañuy jam tasawuf di ko biral, nga xam ne yufdil li kutbihil qara wa zifra, nga xamante ni dafa am na ñoo xam ne sëñ bi bañ dem nañ ba lii dafa yéeme. Xoolal, lii dafa yéeme, lii daanaka mooy taqdisul asxaas. Wa baaduhum yaqdu fihi jahran, fësal ko ba bind ci ab téere sax da cee am. Am na ñoo xam ne dañ koo bañ di bay bind ci ay téere di wax tasawuf lu ñaaw, di wax tasawuf lu bon. Te loolu gis nañ ko ci jamono ji. Te loolu bi ko Sëñ Tuubaa, bi Sëñ Tuubaa di bind xasida gi, loolu xewagul. Waaw, bi Sëñ Tuubaa di bind xasida gi, loolu, dégg nga maam, xewagul. Kon yooyu yëpp daf ci am. Am na ñoo xam dañ koo bañ ba pare di ko fësal, di fësal bañ gi nga xam ne dañ koo bañ. Yëf dee li kot bihil qara wa zifra. Ak zifru bu ñu ko waxee moo di ngoj. Ngoj mooy li nekk ci ginnaaw gëléem, loolu la ñu woowee ngoj. Mooy li nekk ci nopp, maanaam am na benn dëlléeral gu nekk ci ginnaaw nopp gëléem, loolu la ñu woowee, dégg nga maam, ak ngoj. Loolu mooy zifru. Li tax ñu bañ ko nag, in jahilu, dañoo réeral tarsidahu ak gindeem lil xalqi ñeel mbindeef yi. Dañoo réere ne tasawuf kat doonu lu dul luy gindi mbindeef yi, jubal leen, teg leen ci siraatal mustaqim. Ñoom loolu la ñu réeree. Wa fadlahu, ak ngëneelam, alladi ga nga xam ne badaa tàmbali na bil xaq ci dëgg. Dañoo réere ne tamit tasawuf dafa am ngëneel goo xam ne dafa bàyyeekoo ci suñu borom subhaanahu wa taala, muy ngëneel gu wér, di ngëneel gu dëggu, ngëneel réere itam gindi gi nga xam ne mën na koo gindi ab jaam. Waaye nag ñoo xam de fala yuwaari du làq asam sa jant kaw ni zilama nekku boroomu gumba lay sa bi mubsirin, koo xam ne nekkul ne day gis bihaa ñeel jant ba fawqa sama la ca kaw asamaan sa. Loolu mooy lan? Ki nga xamante ne nii da ngaa nekk ak moom fii, ngeen nekk ci kaw suuf, mu doon ab gumba. Moom ndax bu ne gisuma jant bi, ndax bu ne gisuma jant bi day tax ñëpp bañ a gis jant bi? Déedéet. Ñàkk gim ñàkk gis jant bi, loolu làqu ko yeneen mbindeef, yeneen mbindeef yi ñu ngi koy gis. Noonu tamit la mel ki nga xam ne dane tasawuf moom daa bon, ba koy bonal moom moo ne tasawuf daa bon rek, waaye teew tasawuf moom mi ngi baax lool, te ku ñëw mu baaxal la. Waaw, lii ay misaal la yoo xam ne da koy joxe. Mu daal ne itam wala tuxatti du muur ad dëhëra diirub jamono zulmati ramdin lëndëmuk wànneen fii ayni axsa ci gëti aji bëbbantal daw a layli badrin yadi leeruk guddeeg weeruk 14. Yeddin mooy 14, parce que yaa gi defe naa moo lay jox, yaa gi moo lay jox 10, daal gi jox la 4, muy 14 maanaam. Waaw, yaa gi mooy 10, daal gi doon 14. Loolu maanaam ci maanaam yi soo ko bëggee xam rek mooy.
Sëñ Saliou. Sëñ Saliou, ma ne lii de boo woon benn wahabiste la tem mu ne la layla badrin guddi weer yadin loxo loxo te mu ne la loxo de.
Te weeru 14 ko, maanaam weeru 14 li muy leeree, loolu lañ ci jublu. Weeru 14, loolu lañ ci jublu. Maanaam ki nga xamante ne nii dafa nekk koo xam ne dafa gëmmentu lool, mooy koo xam ne dafa gëmmentu bay bëbbentu. Yaa ngi dégg? Yemul ci gëmmentu, waaye dafa wànnet, dafa wànnet. Kooku bu taxawee weer woo xam ne dafa leer nañ, weer wu leer ba am 14, mu ne gisuma weer amut ba moom gisu ko. Déedéet, moom kay moo gëmmentu ba pare teg ca wànnet, waaye teewul weer wi moom ñi nga xam ne dara jotu leen ñoom dinañ ko gis, dinañ gis weer wi. Kon nag kii ne tasawuf amut moom teewul tasawuf am, teewul tasawuf moom am na, moom moo ko gisul, waaye tasawuf moom lu am la. Comprendre nga misaal yi may joxe?
Bu baax.
Loolu la ca jublu nag. Mu tekkee daal ne wasiatul maydaani mooy lefum couloir ba, wala wasiatul maydaanu sax mooy yaatuwaayu couloir ba, maanaam yaatuwaayu lef ma, lef ma maanaam mooy couloir, maanaam benn jardin bu yaatu wala benn ab terrain, maanaam terrain boo xam ne dafa yaatu lool, exemple.
Lu gën a gaaw mbedd. Waaw.
Waaw, wala waaw kay, mu ne laa yox fiiha du ko nëbb iba atun namlati ba ñu xorondong sulukan ak soobu fiiha ca moo yoon wa. Xorondong wi nga xamante ne nii ak nim ndawee, su gisee benn maydaan bu yaatu lool mu lànk ne fee du fa jaar, ndax loolu moom day teelee doon ab maydaan boo xam ne nit ñi mën nañ caa jaar? Déedéet, teewu ko de. Xorondong sa kay moo bañ ak bañam rek, waaye loolu moom la, waaye teewut yaatuwaay ba moom ku fa bëgg a jaar di nga fa jaar jàll ci jàmm ak salaam. Tasawuf tamit noonu la mel. Gunóor si nga xam ne daal lànk ne moom dundu tasawuf di bonal tasawuf, moom loolu moom la, waaye teewul tasawuf baax lool te ku fa jaar mu baaxal la. Yii ay message la yoo xam ne Sëriñ Tuubaa da koy joxe foofu.
Kallaa, déet, wala yu dannisu, du tilimal, almutahara, aji set ja, waaw.
Maanaam fii nii tamit tasawuf, maanaam ñiy weddi tasawuf yëpp daanaka ñu xeebu, ñu tekkiwul dara, ñoo xam ne maanaam tubay bu mat sax amuñu ko. Tubay gu mat.
Moo tax am xorom nag lañ leen, moo tax am xorom nag lañ leen di misaalee de xorom nag.
Wallaay, te boo xoolee tasawuf ñi ci soobu ay ponkal, ay akaabir, maanaam ñoo xam ne ay nit ñu tedd, ay nit yu tedd.
Wallahi.
Ñooy jaar yoonu tasawuf, nga gis ay nit yu xeebu di weddi tasawuf. Allahu akbar.
Wallahi, wallahi.
Kalla wala yudannisu.
Ba tey mu joxaat la misaal daal ne kallaa, mu ne déet, wala yu dann na daa set, xawlu zid danasi, waxi borom tilim ga naan maa tataxara, kii moom setul. Ki nga xam ne daa set wecc, sol yére bu weex tàll, doomeeraam ji nga xam ne daa taxaw fële naan kee daa tilim, moom wax jami wax naan kee daa tilim, ndax tax na kooka tilim? Déedéet. Kee ma nga taxaw sol yéreem bu set wecc, sol yéreem bu rafet, kon kii set na ba pare. Wax ja kee di wax naan kii nag daa tilim, moom teewu koo set de, teewu koo set, taxul mu tilim. Loolu la bëgg a wax. Maanaam ki nga xam ne daa set wecc, mbaam ma taxaw fële naan kee daa tilim, te loolu doon ay kàcc, kii set na, wax ji muy wax naan kee daa tilim taxut mu tilim. Kon tamit tasawuf tamit baax gi mu baax ak sell gi mu sell, mbaam ma taxaw fële naan tasawuf baaxut, tasawuf bokkut ci diine, teewu tasawuf bokkut ci diine, teewu tasawuf sell. Kee loolu waxam la rek. Yi ay misaal la yoo xam ne misaal yu bara yu jar a bàyyi xel la. Mi ngi noonu. Waaye itam walaysa yuxfidu uluwal azkiya xasadu zil ilmi wa jahlul aghbiya. Walaysa yuxfidu, maanaam du nëbbu, du nëbbu, du làq, uluwal azkiya, maanaam kawek gaa ñu baax ña, nit ñu baax ñu sell ña, seen kawe ga du ko làq. Xasadu zil ilmi, iñaanuk woroom xam-xam ya. Am na ñoo xam ne dañoo ay boroomi xam-xam lañ de, waaye dañoo iñaan. Boroom xam-xam bu iñaan nag, kee nga xam ne moom daa baax ba suñu borom Yàlla yëkkati ko, keñaanam googu noonu mënu koo suufeel moom waaju baax ja. Kon am na ci gaa yi, am na ci ceddo yi ñoo xam ne jàng nañ de, mais dañoo iñaan. Waaye nag wa jahlul aghbiya bii nag moo bëri TikTok bi, ñi ci nekk ñëpp mooy bii jahlul aghbiya, mooy ñi nga xam ne dañoo réer ba pare daal di bew. Ki nga xam ne daa réer ba pare daal di bew nag, moom tamit waxam ji nga xam ne daf koy wax ci tasawuf tamit te taxul tasawuf daal di wàññeeku wala tasawuf daal di suufe. Déedéet, tasawuf moom mi ngi baax, mi ngi am daraja, mi ngi kawe. Kon moo tax mu ne walay sa yuxfidu, du suufeel, uluwal azkiyaa yi, kaweeg gaañu baax ña, xasadu zil ilmi, iñaanuk woroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yu iñaan yi, dégg nga maam, seen iñaan ga munta suufeel kanam kaweeg gaa yu baax ya. Wa jahlul aghbiyaa yi, ak réeruk way bew ña, ñi nga xam ne dañoo réer ba pare daal di bew ba xamuñ fu ñuy teg seen tànk, nekk fi naan dañuy dajji, ñoom tañ seen réew, seen réer googu noonu tam munut tax tamit gaañu baax ñi nga xam ne suñu borom Yàlla yëkkati leen ba ca kaw, munut tax lu seen réer googu noonu wàcce leen. Loolu rek la bëgg a wax foofu. Yaa ajaban, mu ne yéemu naa, kayfa yu zammu, naka la ñuy kiyee, naka la ñuy baat ba waaye ca wolof, naka la ñuy ŋàññee bokk na, naka la ñuy ŋàññee ilmun, xam-xam boo xam ne maarifatun, xam-xam ba bihi ca moom, xunmun, am koom la, li abdin, ñeel ab jaam. Mu ne yéemu naa ci naka lañ mën a ŋàññee xam-xam boo xam ne boo ko xamee koom la ñeel la, xam-xam boo xam ne boo ko xamee muy koom ñeel la, ba pare nga koy ŋàññi. Mu ne yéemu naa ci loolu. Yaa ajaban, waaye yéemu naa waaye, kayfa yazummu, naka lañ mën a ŋàññee ilmun, xam-xam boo xam ne maarifatun bihi, xam dëgg-dëgg boobale xam-xam, xunmun, am koom la, li abdin, ñeel jaam bi. Koom la, dégg nga maam, di bénéfice ñeel jaam bi, ba pare ñu koy ŋàññi. Mu ne loolu man yéem na ma, loolu yéem na ma. Aw kayfa yaxtaqiru, wala naka la mën a xeebee, zul aqli, boromum xel, ulumin, xam-xam yoo xam ne mabda'uha, njëlbeenu xam-xam ba, zuhdun, mooy dëddu àdduna, wa xibbuha, te yamu xam-xam nga, naimun, mooy aljanna. Mu ne naka la boroomum xel mën a xeebe xam-xam boo xam ne njëlbeenu xam-xam gi mooy dëddu àdduna, sa yoon nekkatu ci àdduna, nga dëddu ko. Loolu mooy njëlbeen ga. Fam yam nag mooy xéewal te mooy aljanna. Xam-xam boo xamante ni boo ca jaaree, njëlbeenu xam-xam ba mooy daf lay dëdduloo àdduna, te fa muy jëm ak yow mooy tàbbala aljana. Xam-xam bu mel noonu, naka la ko borom xel, nan la ko borom xel mën a xeebe? Nan la boromum xel mën a xeebe boobu xam-xam? Aw kayfa tunkiru, wala naka la mën a weddee, ulumun, xam-xam boo xam ne sabatat, sax na, xam-xam boo xam ne dafa sax, borom xam-xam yi saxal ko, ñi nga xamante ne nii ay boromi xam-xam lañ di dund tasawuf, kenn xamut nu mu toll. Mboolem waa ahlu sunna wal jamaa ay sufiyanke lañ. Mboolem waa ahlu sunna wal jamaa laa wax, ay sufiyanke lañ. Kon xam-xam bi xam-xam bu sax la, te xam-xam bi tamit Alxuraan moo ko njëkk a saxal, xadis saxal ko, muy xam-xamu tasawuf.
Mu ne naka lañ mën a weddee xam-xam boo xam ne dafa sax? Wa sa'nu ahlil xayri, te mbirum ñoñ mboolem gaañu baax ña xatta damanat làmboo na ko. Mboolem ñoñ yiw ñi nga xam ne ay woroomi baax lañ, seeni mbir dafa làmboo xam-xam bii nga xam ne moo di xam-xamu tasawuf. Kon xam-xam bii naka lañ ko mën a weddee? Naka lañ ko mën a weddee? Ndax xam-xam bii kat te dammanat dafa làmboo xisaalul anbiyaa yi, jikkooy yonent ya, wasaalixil xalqi, ak ña baax ca mbindeefi Yàlla yi, wal awliyaa yi ak waliw yi. Xam-xam bi làmboo na jikkooy yonent yi, làmboo na jikkooy ñi baax ci mbindeefi Yàlla yi, làmboo na itam jikkooy waliyu Yàlla yi. Kon nag loolu dafa jar jaam bi di ko bàyyi xel. Kon lii xam-xam bi xam-xam bu yéeme la, muy xam-xamu tasawuf. Mu daal ne nag wa kullu man yaduumu, képp koo xam ne nag daa sax za inkaarin di weddi bihi ci xam-xamu tasawuf ma da dëxri diirub jamono bilees di jeeriñ ci lu dul mu daal di jàjjeeku dellu ginnaaw ci lim nekk, jóge ci caaxaanam yi naan day dajjeeg di def lu kenn xamul, taf ci ay panel naan day dajji, def ci ay profil yi, xaw ma ndeyu joom la, xaw ma lu mu doom saytaane joom boobu noonu. Boo jugut ci loolu nga jàjjeeku wan ko ginnaaw, fa innahu koo kay day yamuutu dina dee bil israari ci ak nuur alal kabairi ca bàkkaar bu mag ba, bi adlil baari ci maandoog Yàlla mi nga xam ne mooy aji fent ja. Nee na képp koo xamante ne nii dafa sax de weddi xam-xamu tasawuf diiru jamonoom te jàjjuku ci, maanaam te delluwu ci ginnaaw ba faatu ca, na xam ne faatu na ci nuur ci bàkkaar bu mag a mag a mag a mag ci maandoog suñu boroom subhaanahu wa taala. Kon loolu dafa leer. Te nag maandu, te nag dee nga ci bàkkaar te xamoo ko, dangaa dee ci bàkkaar te xamoo ne ci bàkkaar nga dee. Moo tax mu ne bilaa musaaxabati irfaanin, ci mu xam ci lu dul nag muy ànd ak xam. Kon yow dangaa dee ci bàkkaar te xamoo ne ci bàkkaar nga dee. Moo tax mu ne bilaa musaaxabati irfaanin biha nassa yaxal na bisaaka ci lii say xunaa sunu sëriñ fanta biha, kon na nga yeewu. Kon loolu dafa leer. Su fekkee da ngaa bëgg a weddi yii nga xam ne mi ngi koy wax nag, mu ne fataali an junnatul muridi li gawsina al xalifati rasidi alayhi ridwanu ilahi al bari wa kulli muslihin min al axyaari. Après nag muy soog a ñëw nag summa istixaaxu kalimati tasawuf, di wax baatub tasawuf, di la ko tojal ba nga xam ko. Mi ngi noonu. Maa ngi ziar sama gars yi nga xam ne ñu ngi fi, maa ngi tuub nag, baal ma taxawlu foofu.
Waaw, sëñ Saliou, léegi maanaam fii nii wa kullu man yaduumu za inkaari bihi mada dahri bilasdijaari fa innahu yamuutu bil israari ala alkabairi. Maanaam xam-xamu tasawuf boo koy wedde, Yàlla moo lay nattu. Yow booy faatu dangay faatu si ay bàkkaar yu mag. Masalan mën nga saaga yenent bi te sax doo si bàyyi xel ba faatu si loolu. Xam nga saaga yenent bi mën na laa génnee si lislaam. Mën nga njaaloo, booy weddi tasawuf Yàlla mën na laa nattu nga ànd ak jigéen njaaloo ak yeneen ak yeneen ak waaw, comme waa ji nee na comme waaw, mu ngi noonu daal. Léegi kon weddi tasawuf mooy man aadaali waliyan, comme ni ma la ko waxee ci ginnaaw, maanaam awliyaa yi ñooy sufiyanke yi, ñi gën a baax ci mbindeef yi mooy sufiyanke yi. Kon ñi kii képp kuy weddi xam-xamu tasawuf, yow dafa mel ni awliyaa yi ngay weddi. Te Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na man aadaali waliyan faqad azantuhu bil harbi, ku noone sama waliyu Yàlla nee na attaqué naa la guerre.